War na mer Penda lay lay la lula. Eh, Ousseynou, Ousseynou war na mer Penda lay lay la lu. Ay yéen ñi, yéen fàtti lan ñu leen jaddi lan. Hey yaay yooy, Ousseynou war na mer Penda. Mu wax mu yëkka laaj ba naan ko yaa may topp ak kii naan ko moo lay topp. Ousseynou, bàyyil wor, wor baaxut lee mbete ruu. Ahmed Khalifa Niass, bàyyil saytaane. Ahmed Khalifa Niass, bàyyi artistes yi ngay jaxase. Nga naan nga may wax, nga naan Titi moo dàqa way bi daal bi la diva bi Kumba Gawlo Seck toogee. Munoo leen a bàyyi di jaxase artiste. Kan moo la wax Kumba Gawlo Seck daa dee, wala Kumba Gawlo Seck daa toog, wala Kumba Gawlo Seck daa bàyyi way? Ku la wax Kumba Gawlo dafa bàyyi way? Kumba Gawlo mi ngi way ba tey. Yow, bu artiste yi dee def seen soirée, est-ce que dañ laa woo ñaan la xaalis, wala dañ laa woo ni la Ahmed Khalifa Niass kaay faye, kaay fayal ñu soirée bi ndax ñu génn ci? Kumba Gawlo da laa woo ba nga naan Kumba Gawlo dafa dee, Titi moo ko remplacé. Ku la Kumba Gawlo Seck daa bàyyi ay way? Kumba Gawlo Seck mi ngi woy ba tey, tey la gën a mën a way. Yéen mënoo leen a bàyyi publicité ak rambaaj. Mooy wax nga naan Youssou Ndour, Pape Diouf mooy artisam ak Titi. Yaa mën a ci yow moo la bëggee wax sax, moo lu ma wax dama koy xeeb. Lu Youssou Ndour moo la wax nga wax lii. Xam nga Youssou Ndour waxu la nga wax lii. Man de gaw ma ne Youssou Ndour moo la wax nga wax lii. Ba nga tànn Youssou Ndour nag ñaari artiste nag ba teg, munoo bàyyi yàq der. Munoo leen a bàyyi bu ngeen bëggee fii di wax rek, bu seen taa di tàngee. Bala ngeen a wax da ngeen koy segg, xoolaat ko bu baax. Bàyyi leen deru artiste yi ngeen di yàq, bàyyi wax bu ñaaw. Da nga am ki sa anga buri boobu, sëriñu caga bi nga doon, sëriñu naafiq bi nga doon. Ay viire ngay wër, naafiq nga, bànni nga, viire nga bëgg. Xam ne boo dalee ci kumba ci kaw Kumba Gawlo naan Kumba Gawlo Seck daa wàcc léegi. Ah, Kumba Gawlo moo la wax dafa wàcc. Kumba Gawlo tey la gën a mën a way. Bàyyi leen artistes yi ngeen di dóor, ngeen di dóor ci yeneen seen moroomu artistes yi. Bàyyi leen artistes yi ngeen di dóor ci seen moroomu artistes yi. Bu ko defee ku nekk di xool sa moroom lu ñaaw te fekk yéen yéen a ko créé. Bàyyi leen bon, bàyyi leen soxor, bàyyi leen dénigré nit. Ahmed Khalifa Niass, yaman ci sa anga buri boobu nga xamante ni kenn xamul loo ko defaree. Nit sax mën na koo naan ëllëg mu dem ba feebar wala mu jabet wala mu cancer, dara leeru ci, ndax kenn xamul foo ko defaree. Yow munoo bàyyi nit ñi ngay door, nga jël Kumba Gawlo, nga jël Titi di ko dóor ci kaw artistes yi. Artistes yi ñi ngi doxal, artistes yi ñi ngi way ba tey. Fu ñu tëgg day fees te nit ñi dañuy jënd billet yi. Artistes yi dañoo am seeni niti bopp. Ku ci nekk am nga ku la bëgg. Yàlla dafa bind te yamalewul. Ku la Kumba Gawlo daa dee wala Kumba Gawlo daa bàyyi ay way? Kumba Gawlo ngi way ba tey. Ba leen yàq der. May wax nga wutal Youssou Ndour noonu ñaari artiste. Youssou Ndour moo la wax ne ñaari artiste rek la bëgg. Youssou Ndour, xoolal, nday gi seex la, njaaxaanaay lay tëdde te moom la tëdde. Ba leen yàq der. Bande bi nga doon, wuyu bi nga doon, boo jógee ci Wally Seck yaa ngi ci man, boo jógee ci man yaa ngi ci Viviane, boo jógee ci Viviane yaa ngi ci Mia Guissé. May wax nga naan artiste dañuy sol ay sol yu sexy di juutu di wane seen bopp. Loolu rek nañ mën. Yaa mën a sóob. Artiste yi la gën, gën la demin, gën la lépp. Man rek maa woyul, ndax man dafa am ci lu ma nekk ci sama jëmm ji di ko lijjanti. Man moom mën ngaa wax ci man lu la neex, man garaaw, man oma problème, ndax man xoolal damaa belende. Man xoolal dara frégew ma ñeente. Mais bàyyi deru artiste yi ngay yàq. Yow mënoo yem ci sa sëriñ mi nga yaay sa angaaburi bu bon boobu. Artiste dañ lay sàqal pexe de, ndax ay nitu yàlla lañ. Seen mer xajul ci yow. Wax naa la lu leer nag. Ñàkk jom ba bëgg a dee, saytaane bi nga doon, naafiq bi nga doon, nitu iblis bi nga doon, rambaaj, ñàkk jom kuti mbow.
Koŋ koŋ yéeg sil gaaw moo mën a way. Yuusu Mamari seen maawo barke Seyduna Muhammad, yaa mën a way. Koŋ koŋ yéeg sil gaaw, foofu la, foofu la fël de. Koŋ koŋ ubbi leen.